Nga ci ñëw tamit. Léegi ma ne la ndax xadis boobu mënuñu ci inclure ñii, nga ne ankañ. Léegi yow boo ko leen inclure ñooñu noonu, muy Serigne Touba, muy Alaaji Malick, muy Baye Niass, lan moo waral daawa? Parce que ñooñu dañoo ñëw teg ay téere yu leer, ñoo jàngale. Am na benn waay bu nekk ci live bi fii nii, kooku ab xawma waa île ya, île maanaam kii la, nu mu tudd, antillais, antillais, déggul sax olof. Waa ji taalibe Serigne Touba la, wallahi lazim. Te ku ko gis xoolal, moo ma gën a jullite man, parce que man damay sol ay jean déchiré yu kenn xamul. Kooku moo ma moom nu muy soloo, moom bu ñu taxawee ñun ñaar, moom la ñuy xool ne ko jullit bi, man duñ ma xool ne ma jullit, wallahi lazim. Léegi kon kooku ay bindu Serigne Touba ñoo ko defar. Yow léegi ñun fan la ñu taxaw, ñun booy yi, man sama bopp laay wax sax, man fan laa taxaw man ba ñëw taxaw ne man dama war a def kataba, te yéen too teewoo leen ma ne ma El Hadj, yow yaay kan, yow loo jàng, yow loo xam ci Serigne Touba ba ñëw taxaw naan kataba? Yéen doole kon amul filtre ci maanaam buntu daawa. Ku ñëw rek di wax, du moment que am nga baat, mun nga wax te pertinent, dañ lay boole, dañ lay inclure ci daawa bi, mais kenn du la laaj sa xam-xam fu mu toll. Lii mooy daawa bi quoi. Man jànguma salaawaala kase noonu. Man tey boo ma ñëwoon, boo ma fëggoon, du ma la taril benn saar. 17 saar laa mokkal, ni ma koy tàmm di waxee. Waxit la rek, mais dama la bëgg a jox exemple ni xaw ma lu bëri ci diine. Léegi yow naka nga mën a taxawee, yow àdduna neex, ñu ñëw nekk ci ay lal yu neex, nekk ci ay canapé yu neex, commencé di diingat ñoo xam ne Yàlla moo leen jox doole boo xam ne dañ fi teg diine islam. Sa waay, finalement daaw bi ban njëriñ la am? Foog nga tontu ci yi ak ñi.
Ok, maa ngi si tontu. Question la, ma tontu si.
Voilà, léegi question yi mooy Waaw, déglul, déglul, ma répété question bi.
Ma tontu si.
Question bi mooy nan la ñuy def ba ñi nga xam ne Yàlla dañ leen ngemb, ñu ñëw di leen daawa? Loolu benn la, ak seeni taalibe ak ñoom seeni famille. Deuxième bi mooy yow yaa fi wax, yaa fi saxal ni yonent Yàlla Muhammad xamoon na Abu Waxaab, xaw ma Ibnu Waxaab. Léegi da ñuy indil firndeel bu ci loolu tamit, ndax bokkuñu jamono ñoom ñaar.
Ok, jërëjëf, jërëjëf El Hadj. Donc fi may tàmbalee mooy sama tontu da nga ko bëgg a dégg, waaye li ma tontu leer na nañ ñi, donte nag mun nga ko def nu la neex, loolu xam nañ ko. Ñaareel bi mooy li nga wax ci wàllum daawa bi. Kon nag El Hadj, wax dëgg Yàlla, xam naa ne yow moom li la gën a war mooy nga góorgóorlu njàng, comme parce que dama jàppoon ne yow wax dëgg yaa ngi ba nga nekkee ci daawa bi di góorgóorlu, da nga daan sonn si téere, di gestu, di seet njàngaleem yonent bi saa di sonn. Waaye ni nga waxee nii daa mel ni yow kon da nga doon wax rek ngir sag làmmeñ. Loolu nag xëy na nga yokk ko jàng bi, dana la jàppale incha Allah. Ñaareel bi mooy li ma tontu dafa leer. Wax ji dama ko def mu nekk waxu mbooloo, yow yaa ko bëgg a emale si benn jëmm, te xam nga ne jubluwuma loolu te waxuma loolu, loolu leer na. Dama ne Muhammad ibnu Abdul Wahab bokk na si jëmm yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da leen préparé nit ñooñu ñu wàcc si jamono ngir defal l'islam ji nga xam ne daa am jëmm yu ko jóg di yàq, te loolu yonent bi saa sallam jàngale na ko. Ni ma ko waxee ci Muhammad ibnu Abdul Wahab, la même chose laa ko waxee si jëmm yooyee nga tuddal ma, muy Serigne Touba ak Baye Niass ak ñeneen ñu mel noonu, rahimahullahu taala jamian. Léegi donc lu tax nga bëgg a sukkandiku ci benn kenn? Su fekkee laaj nga ma loolu, kon laaj ma ne ma lu tax kon nga dugal si Baye Niass ak Serigne Touba nangam. Man duma hypocrite ci wàllum xam-xam, li ma xam lay wax, lu ma waxut duma ko xam. Waaye dama ne la daawa bi dafa war jullit ñi di daawa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne na ngeen jot ci man benn walaw benn aaya la. Léegi nag su fekkee am na si ñoo xam ne dañoo gis jëmm ji di Sëñ Tuubaa di liggéey ci lislaam, defal Borom bi subhaanahu wa taala liñ jàpp ne baax na te defal ko Borom bi, mu faatu fi, jógee fi, ba fi ay mbind yoo xam ne jàpp nañ ne mbind yi am njuumte la, te mu nekk njuumte yi leer naññi, te duma si dellu benn gannaaw. Ñu jàpp ne njuumte la, ñu taxaw ne man mosuma saaga sëriñ, ku ne xam na lool, ñu may déglu yëpp xam nañ lool, du may tudd sax turu sëriñ fii parce que jàpp naa ne du adab, lu mu bonti bonti am na ñu leen bëgg. Waaye di ko dalee si saxaaba yi ba si salafu saalih, wàcc si ñoom, ñëpp lañ amale. Xam nga ñun lan mooy différence ak nit ñi? Borom xam-xam yi dañ leen jàppee borom xam-xam, bëgg leen en tant que borom xam-xam, ku ci wàcc yoon dañ koy wax. Muhammad ibn Abdul Wahab, Ibnu Taymiya, la shakka am na mbind yoo xam ne ñu ngi ko mbind, man d'accord ma si, te dama koy wax la publiquement comme ni ko suñ borom xam-xam di waxee, hafidahumullahu taala jamian. Léegi nag ñu mel nii ñii na ci TikTok bi fii taxaw, ma joxe fi misaal ne ñoom dafa am lu ñuy def jinaas, indi ci mbir moo xam ne dafay tashabaha, maanaam jël ñaari mbir boole ko ngir wax si waxi caaxaan ak fontu ngir léeral nit ñi, te teguñ ko, te Yàlla xam na ne dañ koy wax lëntal lay si jublu, te loolu Borom bi subhaanahu wa taala da lañ ko laaj. Ku si mel ni Xaadimu Cheytaan indi na fi ay laaj ci yoo xam ne nii wóor na dafay saxal lislaam, waaye xoolal ni mu ko manipuler ngir caaxaane nit ñi, te loolu dañuy xëy di ko tontu suba ba ngoon.
Da ngaa wax sa wax rek.
Léegi El Hadj, est-ce que léegi duñ jàll si ñu kiiwaale
Léegi waaw, loolu mooy kii léegi. Kayta, dama yëgoon.
Waaw, déglu leen, waaw, déglu leen, déglu leen. Waaw, El Hadj, waaw.
Keita, remarqué nga ni tontuwul sama benn question de.
Effectivement, moo tax ma ne est-ce que duñ dem si sëñ Xaadim.
Xam-xam est-ce que duñ jox Xaadim?
Léegi Léegi ma daaneel suma kàddu comme kenn ku ne.
Ngir Yàlla may leen ma, ngir Yàlla may.
Léegi xaaral, xaaral, Kébé, xaaral.
Déedéet, ànd si ngir Yàlla rek.
Kébé,
Xaaral ma daaneel.
El Hadj, soo ñu mayee Ousmane moo leeral waxu Fawzan mu doon wax quoi après.
Xaaral ma daaneel, maa ngi Ma daaneel.
Balaa sama téléphone di fay quoi.
Man damay wàcc.
Nañ bàyyi sëñ Xaadim ñëw.
Maa ngi daaneel.
Non, wàcc ma de, damay doon wax kii quoi, après ngeen tënk ñu doog a am micro.
Léegi fi may daaneel mooy maanaam fi may daaneel mooy Fi may daanele mooy, Cheikh bi, mooy fi may daanele mooy wax ji ci wax.
Waaw. Bisimilah, daaneel, waaw.
Waaw, fi may daanele mooy maa ngi koy tàmbalee ci fi may daanele mooy ci waxi Ousmane yi nga xam ne indi na ko. Donc moom indi na fi waxi Salih Fawzan, nee na Fawzan nee na ziyaara baamel baaxul. Donc su fekkee moom déggul arab, na ul ku ko traduiral wax ji mu mën koo xam. Fawzan
Waaw, xëy na si loolu moo tax effet, loolu moo tax ma yéeg quoi. Da nga ko war a bàyyi moom mu kii ko, maa la ko loolu moom da nga koy bàyyi moom mu tegaat audio bi, mu firi ko, après ñun ñu doog am di rebondir si loolu. Parce que chaque jour day teg audio boobu noonu di tuumaal Cheikh Fawzan.
Waaw, léegi maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq te di leen dénk Yàlla, di ko dénk sama bopp.
Ci côté Jërëjëf.
Xen bul wàcc.
Voilà.
Kan moo tëj sama micro bi?
Léegi Kébé kon baax na léegi.
Kan moo tëj sama micro bi?
Waaw.
Gars yi, bu leen tëj micro jàmbur yi.
Bu leen tëj micro, bu leen tëj micro.
May léegi Maa ngi tuub.
Waaye ci sëñ Xaadim Kébé, mën nga tëj sa mën nga tëj sa micro, Kébé.
Maa ngi tuubal ak ñi nga xam ne
Voilà, jërëjëf, aywa.
D'accord, maa ngi tuub baax, maa ngi tuubal Xaadimul Quran ak Ami ak Ousmane Fall ak ñi nga xam ne bi may yéeg dama leen fekk te waru moon jël kàddu yi, jël guñ kàddu, waaye dama nekk ci suuf dégg Kébé di def loo xam ne, wax loo xam ne jàpp naa ni lu mu xamul la daal, te jàpp naa ni am na lu ma ci xam, moo tax ma ne faaw ma yëg leeral ko. Li may wax te leeral nag mooy yow Kébé dangaa wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab boo ko bëggee xam da ngay dem ci ay téeréem, daan ne daa am ay noon yu bind ci moom. Dañ lay xamal ne la maanaam loolu da nga cay wax loo xam ne xamoo ci, mais lay firnde ne li ngay wax xamoo ko mooy bi nga ixaala gi nga ixaala ca taarixu Najd bi Ibn Ghannaam, te xamoo ne njomba ya ci téere boobu yi la nekk, toj-toj yee ci téere boobu yi la nekk. Maanaam yow téere ba ngay ixaala fa la toj-toj yee nekk. Maanaam ñun li ñu saxal ci Muhammad Abdul Wahab, nee nañ la d'accord naa, man bokk d'accord naa ci ne am na ñoo xam ne bañ Muhammad Wahab dong dong dong, bañ ko noonoo ko dong ci wàllu noonoo ak bañu xol dong dañ sukkandiku bind ci moom sosal ko, loolu am na. Waaye ñooñu seeni téere ma dama ko sànni ci àll ba. Lii ma wax sànq ci Muhammad Wahab lépp, xaw ma ana nga da ngaa wàcc yéegaatal. Li ma wax sànq ci Muhammad Abdul Wahab lépp laa wax, ay taalibeem ñoo ko bind, ñi ko ñenn ñi dañu jamonoonte ak moom, ñenn ñi bokk ak moom manhaj, di ay taalibeem, nga xam ne ay taalibe yi Muhammad ibn Abdul Wahab la, bokk ak moom benn manhaj, di ay wahabiya comme ñoom. Te mooy li Ibn Bishr nekk noonu Ibn Ghannaam, taarixu Ibn Bishr ak Ibn Ghannaam, nga xam ne bokk ak moom benn manhaj. Borom Unwaanul Majd fekkante na ak Muhammad Wahab yaakaar naa 4 at déedéet wala 6 at, est-ce que sax matul 10. Kon ñun waxuñ la ne la yow nga ñëw naan ku bëgg a, maanaam El Hadj moom li mu wax ne ku bëgg a xam Muhammad Wahab dellu ci taarixu Najd, téere boobu toj-tojee fa la nekk. Xaaral ma jukki wan la ne moom ñun lii ñuy wax ne Muhammad Wahab la mu def ci xeetu rey nit yaag fekk nit ñu yor seen doom di nampal, mu jël bébé ba daal di koy rendi dabx, loolu ci ñaari téere yi nga koy fekk. Lii ma lay wax nii mi ngi ci taarixu Najd bi mu wax ne nañ fa dem, moom taarixu Najd bi mu wax ne nañ fa dem, ku bëgg a xam ne nañ fa dem. Bu ñu àggee ci page 102, mi ngi nii ma tiim nii, boo àggee ci page 102 lii nga fay fekk. Waaw, Muhammad ibn Abdul Wahab xeex na xeex boo xam ne dafa attaqué ab dëkk ci Xijaaz boo xam ne da koo ànd ak Muhammad ibn Saoud ak Abdul Aziz ak ku ñuy wax Abdul Aziz, xeex fa xeex bu métti ba rey fa ñu bari. Mu ne fa qatala, maanaam bu dee ci kilifa yi, bu dee ci ahlu Riyad, Riyad gii suñu jente yi fi ñuy wax Riyad, fa qatala min ahli Riyadi sittatan taqriban wa qatala min ahli Uyayna naxwa asharatin. Maanaam loolu bi muy doog a tàmbal la dugg Riyad rey fa ay nit. Lii ci même téere bi mu wax ne ku bëgg a xam, maanaam téere bi ngay wax ne ku bëgg a xam Muhammad Wahab, loolu fi la nekk. Fañ lay wax naa ne fa la dem fekk julli ña toog mu leen rey ngir ne moom daa am nu mu déggee diine ji, ñoom am nu mu déggee diine ji, mu wut ak ñoom aw déggin, daa leen bëgg a forcer ci moom na mu déggee diine ji, bëgg leen ci ixaala. Loola ca leen moom ci dégg ci atum 1162 gis nga dugg na ci benn dëkk, te li mi même téere bi nga wax ne nañ fa dem mi ngi nii ma tiim, rey fa ñu dul jeex. Waaw, ko c'est-à-dire lan moo tax nga naan dem leen ci téere mooy dama moom ànd Kébé day wax loo xam ne xamu ci dara dara dara. Maam boo ko déggee de daa déglu fit defoon na ko benn bis man ak moom bi ñuy niqaash Ma ne ko Mouhamad Ahmad Lo daa tuumal al imaam al Ghazali ci ne daa imaam Ghazali daa gëm xidamul aalam. Mu ne loolu génne ko, ma génne ko. Mu ne waaw, léegi kon nañ dem ci téere Ghazali, buñ ko fi gisee ñi xam ne wax na dëgg, buñ ko fi gisut. Mais loolu mooy lan? Maam mbir boo ko xamul da ngay bàyyi. Ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaabidhu ila ma tastatiu. Maam mbir boo ko xamul da ngay bàyyi, waaye ñëw naan dem leen ci taarixu Najd te xamuñ taarixu Najd boobu ngay joxoñ nit ñi fa la toj tojee nekk. Kon li jar a bàyyi xel mooy ñun sukkandiku wuñ, man boo xuma keneen de, waaye man saa bopp laa xam, sukkandiku ma ci téere boo xam ne ay doona ma ko bind. Téere bi ma sukkandiku ay taalibe ma ko bind, ñenn ñi dund ak moom jamononte ak moom, muy taarixu Ibn Bishr, unwaanul majd fi taarixi Najd, beneen bi Ibnu Ghannaam ci taarixu Najd. Ñaari téere yëpp mi ngi nii ma tiim. Ñaari ñëpp ay wahabiya lañ, bokk ak moom manhaj, nekk ay dongaam, ay taalibeem, tënku ci manhajam. Bu dee ci Ibnu Bishr ci volume 1 page 258, xawaadisu 1266, lam la wax leer na. Summa daxala ci sanata sadisa achar baada al miatayni wal alf wa fiha saara Saud bil juyush al mansura. Gis nga juyush mansura la ngay tuddee, wal xayl al itaaq al mashhura, mooy théorie si ni ñuy rayee nit ñi pare naan allahu akbar rek. Ah, min jamici xaadir Najd wa baadiha wal janub wal xijaaz wa tuhaam wa gayri dalika, wa qasadu arda Kalbala. Ba wax ne fii dil qicda fa xasada alayha al muslimun. Bu nee muslimun ñoom la ci jublu, ñoom manhaj bi. Wa tasawaru judraanaha, mu ne waqat wa daxaluha unfatan, nga xam ne unwatan dañoo jékki-jékki dugg ko, attaqué leen. Wa qatalu gaaliba ahliha fi l aswaaqi wal buyut. Ñi ëpp ci waa dëkk boobu lañ rey, fekk leen ci marché yi di leen rey, nit ñi di commerce nga leen rey, fekk leen ci marché yi ñuy jënd ak jaay nga leen rey, fekk leen ci néeg di leen rey. Ibnu Bishr dongab Muhammad Wahab, bokk ci manhaj bi, dund ak moom yaakaar naa lu ma 10 at, xaw ma 6 at, moo bind lii ci taarixu yaani unwaanul majd. Nga naan kooku bëgg xam lii ay noonu moo ko bind. Doo wax loo xam wala nga noppi. Loolu sëñ bi lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy Muhammad Abdul Wahab, yéen a ko def mujaddid, yéen a wax ne mujaddid la. Waaw, ndax Muhammad Abdul Wahab ci jëmmam, waaw, nit nan lay nekkee mujaddid ba pare di wax naan saxaaba yi xamuñu, amuñu woon tawxid? Muhammad Abdul Wahab moom saxal na ni saxaaba yi ñu ëpp ñoom dañoo réere woon tawxid, te lii saxal na ko ci téereem bi tudd kitaabu tawxid. Maam koo xam ne yow da ngaa jàpp dañoo réere woon tawxid, xaaral ma jàng taxi bi. Boo demee ci kitaabu tawxid bi mu rotalee xadis boobu di xadisu Muaaz ibn Jabal, ba mu ko rotalee ba xadis boobu, yonent bi alayhi salaam wax Muaaz ne ko: atadri ma xaqullahi ala al ibad? Ndax xam nga la mooy àqi suñu borom ci jaam ñi? Ndax xam nga la mooy àqi jaam ci suñu borom? Muaaz ne ko: Yàlla ko yonentam de ñoo gën a xam. Yéen atam ne ko: àqu Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko bañ koo bokkaale. Àqu jaam ci Yàlla mooy mu bañ leen, mu bañ a mbugal ku koy bokkaale. Muaaz ne ko: yaa Rasulallah, ndax lii nga ma wax nii ma bëggalee ko nit ñi? Yéen asam ne ko: bu leen ko bëggalee ba tax ñi daal di, bu leen ko bëggalee ba tax ñi daal di wéeru. Léegi moom bi muy commentaire Muhammad Wahab ci ubbi daa wax ni fiihi masail, daa wax ni fiihi masail. Ci masala yooyu muy commentaire ca la wax ni bokk na ci li ñuy déggee ci kii bi, mooy maanaam ci xadis bi, mooy lii xadis bi di wax ñu ëpp ci saxaaba yi xamuñu ko woon. Anna hadihi al masala, masala la wax, masala, anna hadihi al masala, te masala bi mooy lan ci xadis bi? Laa yaarifuha, anna hadihi al masala laa yaarifuha aksaru saxaaba. Masala bi te xadis benn masala la am, wala kon daa xamul luy masala. Xadis benn masala la am, mooy àq Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko, àq suñ borom, àq jaam ñi, àq Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko, àq jaam ci Yàlla mooy mu bañ a mbugal képp koo xam da koy mbukkaale. Xam nga loolu mooy tawxiid. Moom mu ci athalitha achar mu ne, wala bokk athalitha achar wala alxaamisa achar, maanaam 15e commentaire bi, mu ne anna hadi masala laa yaarifuha. Kooku nan lay nekkee mujaddid ya xayt? Koo xam ne da lay wax ne la Muhammad Wahab daf lay wax ne la maanaam yéefar ñëpp gëmoon nañ tawxiid rububiyya, te loolu du wax ju wér, ndax Namrud ma nga ca biir, te Namrud nee na ana uhyi wa umiit, te loolu daa bokk ci rububiyya. Kon bu leen ñu fontoo naan kii may mujaddid. Borom xam ba ñuy téye mujaddid ya, yéen seen mujaddid la yaan bi manhajikum. Kon li ma bëggoon a leeral mooy yow li ngay wax xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Taarixu Najd bi ngay ixaale nit ñi toj toj ya fa la nekk. Taale bi nga naan ko xam nit ji, te man sax bëgg naa beneen yoon nga dalal ma, ma jukki ay lii ci taarixu Najd bi kay bi wax ne nañ fa dem, toj toj yee njombe ya fa la nekk.
Xaadim, doo fàttali gars yi fii xadisu Najd bi mu leer boog.
Waaw.
Xadisu
Xaadim, avant ngay ñëw ci xadis bi. Dafa am ay
Waaw, xaar ma daaneel foofu, damay daaneel.
Li ma léegi damay daane jox xaadimal Quran. Loolu moo taxoon a yéeg rek, jërëjëf.
Daaneel après. Non, doo jox Xaadimu Quran.
Barakallahu.
Ousmane Fall, Ousmane Fall lañ.
Bismillah.
Ñu continuer dem, incha Allah.
Waxi xaadim ji dama si war a commentaire parce que wax na fi ay caaxaan, bugg a yàq der si caaxaanam, waaye loolu du duñ ko fi bàyyi. Ñun ñu ngi fi soobee Yàlla. Dañoo xaw a jàpp, mais ñu ngi koy déglu.
Avant nga fi commentaire.
El Hadj.
Ko doon ñu may tuuti ñu kii.
Mais du fi wax caaxaan dem nag, loolu moom kenn du ko seeraan soobee Yàlla.
Léegi Kébé, sànq dafa am ay njumte yoo def, njumte yooyu laa bëgg a leeral, ay njumte yoo def pour wan la ne la yow wax dëgg fa Yàlla Kébé, yow yaa ngi naan El Hadj dafa war a dem kii waat, waaye yow tamit da nga war a dem jàngi waat. Kébé, waaw, maa ngi jégalu bu baax. Maanaam Kébé mii dafa war a dem jàngi jiwaat arab. Li tax mu war a dem jàngi jiwaat arab bi si njëkk mooy Kébé ba muy wax maa ngi ko doon déglu. Première bi, Kébé nee na jinaas mooy tasaabaha lafzayni fi nutqi, loolu du arab. Maanaa jinaas mooy tasaabaha lafzayni fi nutqi, loolu du arab te musta nekk arab. Loolu daa jubul. Maanaam loolu soo ko waxoon ay arab ay retaan, boo ko waxoon ay arab ay retaan da leen di jàpp. Jinaas mooy tasaabaha lafzayni fi nutqi. Kebe xam naa li mu bëggoon wax mooy jinaas mooy an yatasaabaha lafzaani fi nutqi, maanaa jinaas taam bokk, jinaas taam, ndax jinaas dafa am ñaar, dafa am jinaas taam, am jinaas xayru taam. Mais boo nee jinaas mooy su boobaa kenn xamul ban façon jinaas ngay wax, taam wala jinaas bu du taam. Léegi Kebe loolu moom bu ko waxati fenn en tant que koo xam ne danaan moom boroom xam-xam la, nga ñëw naan jinaas mooy tasaabaha lafzayni, subhanallah, tasaabaha ba noppi nga teg ci lafzayni. Tasaabaha kay bu ñëwee kay, bu fekkente ne yow li ngay wax say arab bi bopp la kay, faa'il moo siy tegu. Tasaabaha bu dee fi'l, te faa'il kañ la ñuy rafaa faa'il si yaa? Demal nga jàng ji mulxatul i'rab, demal nga jàng ji mulxatul i'rab. Soo jàngee mulxatul i'rab di nga xam ne maana alfaa'ilu yu'rafu bil alif, maf'ulun bihi yunsabu bil yaa. Te boo nee tasaabaha ba noppi ne lafzayni, loolu day xam ne day wane ne yow de jàngoo arab, ndax erreur boobu dee su ko wax tasaabaha lafzayni muy benn. Ñaareel ba, ngóor si maanaam jaahil murakkab bi waxaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man taallaqa tamiman fa huwa kufrun. Subhanallah. Kebe maa ngi lay defi fii ba keroog live bi di fay, soo ma indilee fu Yonent bi wax ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun, ma doon wahabiste. Kebe boo ma indilee fu Yonent bi wax ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun, tey jii ma nekk wahabiste. Fii ba yowmal qiyaam doo ma indil fu Yonent bi waxee man taallaqa tamiman fa huwa kufrun. Kon yow dèjà yow mokkaloo ahadis yi. Yow ñaata yoon nga nekk, maanaam ñaata at nga nekk si salafiste yi, ñaata at nga nekk si wahabiste yi? Yow xadis bii nga xam ne mashhur, xadis bu siiw la, nga xam ne maanaam ñëpp ko mokkal xadis bi, xadisu tamima bi, te yéen ni ngeen koy firee boroom xam-xam yi firéewuñu ko noonu. Yaa ngi dégg, da ngeen koy firee bëgg a wax ne képp ku takk téere bokkaale nga. Te boo demee si boroom xam-xam yi ñu wax ne takk loo xam ni ay turu Yàlla ñoo si nekk wala alquran, loolu dagan na. Ala kulli xaal bul daw nag, da ngay ñëw fii nii ngay dégg li may wax, nga xam ne yow dara xamoo ko, yow dara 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 xamoo ko. Léegi maa ngi lay xaar, xam naa Google nga dem, demal nga indil ma xadis bu Yonent bi di wax ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun. Ma ne boo ko fi indee ma doon wahabiste. Muy ñaar. Beneen bi si desit mooy Kebe nga ne yow nga ne yow sikk sàkka woo ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ay axta, def na ay njumte. Yow nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ay njumte, Ibnu Taymiya tamit def na ay njumte. Kebe gis nga El Hadj mii li tax mu taal live bi boo ko xamul mooy njumte yooyu nga wax ne yow sikk sàkka woo ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ko, njumte yooyu la bëgg nga dikk si yow. Maanaam sànq si say biiri wax Kebe aljaahilul murakkab, dangaa wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab sikk sàkka woo ne am na ay njumte yu mu def. Léegi nag El Hadj li tax mu taal live bi mooy yan njumte la def. Comme yow d'accord nga si, d'accord nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ay njumte, comme d'accord nga ne Ibnu Taymiya def na ay njumte, fi mu nekk nii njumte yooyu noonu, te sax man duma ko tuddee njumte, tayeef laa koy tuddee.
Maanaam loo xam ne nekkul na da see juum, maanaam maa tey moom, maa tey la doon def. Njumte yooyu la bëgg yow nga dikk si, nga bàyyi ay Serigne Touba ak maanaam Cheikhul Xaaji Malik ak ñi nga xam ne dangay wax ci sa làmmiñ lu yeggul ci sa xol, naan noo si njub lañ nekkoon, dugg na fi, génn na fi, te li ngay wax gëmoo si dara. Yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim. Yaa ngi dégg? Léegi yow maanaam tey live bi du ñooñu. Live bi xam nga kan la, Kebe? Ma fàttaliwaat la ko, mooy li nga wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab, yow sikk sàkka woo ne xam naa ne Google nga nekk di xool xadis bi, mais dikkal ci xadis bi. Ma delluwaat ne boo ma indilee xadis bu yenent bi ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun, comme ni nga ko waxee, gars yi ñu ngi fi, ñu ngi lay enregistré, ma doon wahabiste. Beneen bis desit mooy tasaabaha lafzayni bi nga wax sànq, ñu ngi la doon enregistré. Tasaabaha lafzayni, loolu du arab, demal nga tuubi ji loola, loolu kenn du ko wax ci arab. Tasaabaha ba noppi teg ci lafzayni. Ñetteel ba mooy nga d'accord yow Kebe aljaahilul murakkab, nga xam ne yow daanaka yow xamoo dara. Iza kunta la tadri walam taku billazi yusailu man yadri fa kayfa idan tadri, wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Yow Elage moo la tane, ndax Elage moom reconnaître na ne nangam lii kat la xam fii, xam-xamam yeggu fa. Mais yow sa problème mooy Kebe, yow da ngaa xamul, yow jàngoo, te fi mu nekk nii yow jàpp nga ne yow jàng nga lépp. Loolu seen problème. Yow Kebe, yow feroo ijji. Xadis bi gën a gàtt muy man taallaqa tamimatan faqad ashraka, muy xadis bu gàtt boobu noonu. Yow xadis boobu mokkaloo ko, ñett baat la. Xadis boobu yow mokkaloo ko, nga ñëw ne Yonent bi nee na man taallaqa tamiman fa huwa kufrun. Yow xamoo te xamoo ne xamoo. Léegi fi may daanelee, nga d'accord ne yow Kebe, nga ne yow Muhammad ibn Abdul Wahab d'accord def na ay axta, def na ay njumte, Ibnu Taymiya def na ay njumte, def na ay axta. Waa Kebe, lillahi ñu ngi lay ñaan si Yàlla, njumte yooyu nga d'accord ne sikki sàkka woo ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ko, yow ñun ñëpp yow la ñuy déglu. Yooyu Yàlla lan ana njumte yi? Yan njumte la Muhammad ibn Abdul Wahab def? Kebe, Ibnu Taymiya yan njombe la def? Lan moo tax gannaaw ba ngeen reconnaître ne Muhammad ibn Abdul Wahab def na ay axta, lu tax du ngeen taal ay live di feeñal njumteg Muhammad ibn Abdul Wahab yooya? Kebe, pourquoi pas du ngeen taal ay live gannaaw ba nga gëm ne Ibnu Taymiya dafa def ay axta? Pourquoi du ngeen taal ay live feeñal njumte Ibnu Taymiya yooya? Yow yaa d'accord léegi ne sikk sàkkaw, bàyyi leen na, bàyyi leen nifaaq, baaxul, parloo baaxul. Bu leen défendre ku défendre nduruwul, bu leen défendre ku newul ci dëgg. Fi may daanelee, Kebe, nga ne sànq sëñ Xaadim Ubaydu Rabbihi laal na si foofu lay laa maanaam laalee comme alhamdulillah, comme El Hadj Kebe reconnaître na ne maanaam nit ki la ña ko contour di wax si moom, loolu dee su ko jël. Ñu ne léegi Kebe lan la ñuy jël? Kebe ne li ñuy jël mooy li nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab ñi ànd ak moom si boppam li ñu wax, loolu la ñuy jël. Mu jox la exemple ne exemple taarixu Najd. Kebe nee na nañ dem si taarixu Najd, foofu la fa nekk. El Hadj Kebe nee na la nga dem si taarixu Najd, wax na li si nekk lépp dëgg la. Léegi xaar ma taal sama caméra. Ok, waaw Kebe, téere bi lañu delloo. Kebe nee na téere bi lañ war a dellu. Kebe nee na d'accord na, maanaam buñ jël yeneen téere, téere bi lépp lu si nekk wér na, ndax téere bi taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Naka noonu itam bal sax da koo jox ndigal ne ko bind ko, moo ko ci jox ndigal ne ko bind ko. Kebe nee na ñu dellu si téere bi. Kebe, yow buñ delloo si téere bi moom su boobaa du la arrangé. Aca ñu xool li ne si téere bi. Ñaari mbir rek laa siy indi, taxawagum foofa, taxaw foofu. Maanaam Kebe ñëwal, bul dem Google. Ñaari mbir laa indi si téere bi, bàyyiwaat yi des, ndax des na yu baree baree bari te gaa yaa ngi fi, ay boroom xam-xam lañ. Léegi nañ dem si page 102, taarixu Najd. Kebe nee na téere bi si la ñuy dellu. El Hadj nee na nga dellu si téere bi, li nekk si téere bi moo wér. Tëjal sa micro ayyuhal kalb.
Question bi ma lay laaj ci xaadimul
Axliq famaka, tëjal sa gémmiñ nga noppi ba ma daaneel. Comme sànq ba ngay wax damaa tëj sama micro. Tëjal sa micro nga déglu.
Kebe, Kebe, Kebe.
Am naa droit laaj la question.
Non, am naa droit laaj ko question. Su fekkee ne dañ fiy tere question, dama wax.
Da ngay tëj sa gémmiñ nga noppi ba ma daaneel.
Question bi mooy Na Non, dama lay laaj.
Tëjal sa gémmiñ nga
Xaar
Non, par force dama lay laaj, incha Allah, par force dama lay laaj soobee Yàlla.
Non, defal ndànk, defal ndànk ma modéré.
Non, Man dañ ma doon laaj, dañ ma doon laaj te dama am droit laaj ko te su soobee Yàlla dinaa ko laaj.
Defal ndànk ma modéré. Kébé, di nga posé question.
Laa
Kébé, Kébé, di nga posé question, defal ndànk. Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, defal ndànk, sëñ Xaadim, xaaral.
Ta nga am adab, ta nga am adab, Xaadim, ta nga am adab.
Mais Kébé, Kébé, Kébé.
Amal adab.
Laa tanbax.
Kébé, ngir Yàlla, sëñ Xaadim, déglu, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, bu ko
Nee leen ko laa yan bax, nee leen ko mu bàyyi mbaw yi.
May leen ma, may leen ma, may leen ma modéré, may leen ma.
Nit ñi taarixu Najda bi muy wax, kan moo ko bind? Wan ko nit ñi ñëpp rek. Su boobaa dana xam ne ñoom seen caaxaan yi, ñun soobee Borom bi subhanahu wa taala lépp dina leer. Kenn du fi Di ko jaarale si
Waaw, aywa, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Kébé.
Laa tanbax ayyuhal kalb.
Léegi sëñ ayca, sëñ Xaadim, bisimilah.
Très bien. Léegi man du ma déglu ay maanaa ay mbow ak yooyu. Kébé nee na taarixu Najd si la ñuy dellu pour xam Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi taarixu Najd mu ngi nii. Kan moo bind téere bi? Al Cheikh al Imam Hussein Ibnu Ghannam. Kan moo taxqiq téere bi? Ak docteur Nasiruddin al Asad. Kaay ma wan leen nee na téere bi si boppam, ki ko bind mook Muhammad ibn Abdul Wahab maanaam ñoo jamonoon tel, ñoo jamonoon tel. Li gën a doy waar mooy maanaam ndigal la bindee téere bi. Téere bi Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko jox ndigal ngir mu bind ko. Léegi aja xolal kitaabu taarixu Najd al musamma rawdatul afkaar wal afham li murtaad xaalil imam wa taadaadi gazawaati zawil islam. Maanaam yow mi bëgg a xam mbiru al imam, kilifa gi, njiit li Muhammad ibn Abdul Wahab, yow Elaas, yow mi bëgg a xam ay mbiram te maanaam parparloo taxulaa jóg, mais li la tax a jóg mooy xam kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, wa taadaadi gazawaati zawil islam, ak limuk xarey gaayu lislaam. Maanaam zawil islam, ça veut dire que ñoom ñooy zawil islam, seeni xare, ñu dul ñoom nag bokkuñ ci lislaam. Li mu allifi al Cheikh Xuseyn Ibnu Ghannam yuaddu wasiqatan taarixiyatan asilatan. Maanaam téere bi yuaddu dees na lim ko wasiqatan, muy wasiqa, maanaam muy wasiqa, dëgërluwaay goo xam ne taarixiyatan bay ko jóg taarix, histoire, historique, dëgërluwaay historique, asilatan bu cosaanu, dégg nga ko, zaatu qiimatin kabira lil baaxis fi taarixi hadihi l bilad, muy borom valeur bu màgg ñeel kuy def ay recherche, kuy gëstu si histoire bii dëkk muy Najd, xilaala an nisfi thani min al qarni thani achara, si dégg nga qarnu thani achara bi mooy maanaam 12e siècle, wala aqdi al awal min al qarni thalith achara lil hijra. Fa muallifu al kitab, ki bind téere bi, ana Kebe? Kebe anamu? Ayna al kalbu? Ayna al kalbu allazi kaana yanbaxu, allazi kaana yanbaxu aanifan huna? Aywa, ayna al kalbu allazi kaana yanbaxu aanifan huna? Léegi xaj bi doon mbaw sànq moom laa soxla na ñëw. Comme nee na téere bi mooy marjia bi nga xam ne lépp lu ñuy wax ci Muhammad ibn Abdul nañ ci dellu. Léegi moom na def demande, ragal Yàlla yéeg. Sànq da doon wax, ma tëj sama micro, mu wax ba daaneel te tijjiwuma sama micro, tijjiwuma sama micro. Léegi na ñëwaat yéeg, ñu jël téere bi nag di jàngat. Comme moom téere bi la doyloo, d'accord, doyloo na téere bi, ñu ñëw nag di jàngat xare yi Muhammad ibn Abdullah doon xare ak ñim doon rey, benn par benn, nànk par nànk.
Question bi ma ko laajte na ko tontu balaa muy wax, te nga am adab si sa wax ji comme nu ko nit ñi sàkkoo woon.
Sëñ bi, man duma am adab ci benn wahabis.
ay Yooyu yëpp na nga xam ne safuma, mais non, da ngay déglu question. Non, damay tontu sama question bi ma la laajte.
Avant ma lay tontu, faaw nga déglu ba ma daaneel ba pare.
Indil ñu taarix bi nga jàkkaarloo kan moo ko bind.
Bu ma daanelee Waa, déglu.
Non, Tontul Xaadim.
Déglu, déglu. Waa, da ngay déglu.
Xaadim yaa Xaadim, tontul sëñ bi.
Waa, du ngeen tëj micro
Man nag du ma la saaga nag, man du ma la saaga parce que c'est beaucoup respecté, du ma la mos a saaga.
Léegi waa, da ngay déglu, da ngay déglu. Fen moom dafa yomb si yéen. Yow sànq ba nga jëlee saagoo ma la, waxuma si yow lu ñaaw, te nee nga ma xaadimu saytaan, te tudduma sa tur, waxuma si yow lu ñaaw. Mais yooyu yëpp garaawul, da ngay jël sa temps nga dar rek, nga ànd ak tey. Yow fi mu nekk nii, loo ñuy woo, yaa ngi dégg, mën nañ la say fekk si. Boo bu fekkente ne dañoo woo ci xam-xam ñu fekk la ci xam-xam.
Wax ma ngay liir kan moo ko bind, loolu laa la laajte, mooy question bi dafa yomb comme du ngeen koy defee.
Boo ñuy woo ci ñàkk yar ak ñàkk orma. Waaw, da ngay déglu rek, déglu.
Dégg na la. Dégg na la. Kebe, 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 Boo comprendre sama panel nan lay demee Boo comprendre, xaaral, xaaral ma expliquer ko.
Loo ñu woo di fi fekk lu ko ëpp. Waaw.
Xaadim, boo comprendre Kébé, sama panel nan lay demee fii, lépp lu fi waay wax da ngay taal sa caméra. Bu ma man bu ma ci comprendre, da ngay taal sa caméra, wax ma fi ñu ko bind, ku ko bind, téere bi nu mu tudd, foog mu leer. Donc moom taal na caméra am te kenn laaju ko ko, moom moo jóg ne moom mooy taal caméra am wax la bind bi, dina la wax ku ko bind.
Non, waaye li ma ko laaj dafa yomb, man maa ko ko laaj.
Déglu ko rek, dina la wax.
Waaw, da ngay tëj sa micro. Waaw, tëjal sa micro.
Loolu dafa yomb, dafa yomb.
Dina wax kan moo ko bind, dina ko wax, t'inquiète pas.
Tëjal sa micro. Micro.
Waaw, bismillah, maa ngi koy déglu, soobee Yàlla maa ngi koy déglu.
Yow tëjal sa micro rek
Man nag incha allahu mënoo maa jax-jaxal, mënoo maa maanaa may jaxaseek wala di wax lu ma xamut. Te yow da nga fay am ay laaj yoo xam ne laaj naa la ko. Génnal ma xadis bu yonent bi ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun, muy benn. Génnal ma xadis boobu. Bi si desit mooy nee nga Muhammad ibn Abdul Wahab def na ay njumte, indil ma njumte yim def, comme nee nga sikk sàkk woo si te gëm nga ko. Yaa ngi dégg? Beneen bi tamit mooy tasaabaha lafzayni bi nga ne mooy jinaas, loolu si ban téere la nekk? Génnee ko. Waaw, am nga fi ñetti laaj, mais yow li nga laaj dinaa si tontu, amul problème. Yow muñal rek te nga déglu, muñal te nga déglu. Fii sëñ bi, man loo ma woo di nga ko fi fekk. Boo ma woowee si xam-xam da nga fi fekk xam-xam, soo ma woowee si ñàkk xorma ak ñàkk teggin nga fekk ko fi itam. Dégg nga? Wahun wa izza wa baid waqtarib waid wanjiz wajud wantaqim wasfax wasul wasili bila xuluwin wala Jahlin wala sarafin wala mirain wala suxtin wala malali fi juudi xaatima fi iqdaami antaratin fi xilmi ahnafa fi ilmi limaami Ali. Léegi mu ngoog, moom li muy laaj mooy kan moo bind téere bi, moom loolu lay laaj. Dégg nga? Fa mualliful kitaab, ki bind téere bi, muaasirun lil imaami al muslih alcheikh Muhammad Ibni Abdil Wahab rahimahullahu. Bu leerul nag du leer. Ñoom nag c'est que seen problème mooy dara du leer si ñoom nag, dañuy gis dëgg teg ci seen tànk. Moom da doon laaj ku bind téere bi. Ku bind téere bi muaasirun, ku jamonoon teg la, dafa jamonoon teg. Kan la jamonoon teg? Lil imaam, ñeel njiit la. Njiit la mooy kan? Al muslih, ki nga xam ne dafa taxaw palaasu Yàlla di sellalaate. Al muslih, comme ni ko Ahmed loo waxee, mën naa leen koo tegal. Al muslih, Yàlla mooy defare, mais nag imam bii kat moom muslih la, moom day defare, moom day sellalaate, day yëwénalaate. Mooy kan? Al cheikh mooy sëriñ bi, kilifa gu màgg ga, ki nga xam ne boo demee si adduraru saniya nee na nu qaama maqaama nabiyin, dafa taxaw palaasu yenente. Moo tax sànq Xabiba waajooju yéegoon fi, lu mu wax jëlal la exemple si yenent bi. Dem leen ba wax ne nuuru nubuwati dafa feeñ ci moom, si ay waxam ak i jëfam ak i melokaanam. Lépp mën naa laa indil ay référence. Taal sama caméra, demal ci adduraru saniya volume 16, nee nanu Muhammad ibn Abdul Wahab mii nga xam ne mooy al imam al muslih al cheikh qaama ma tëjal sa micro.
Tontu liñ la laaj te ñu dem, nit ñi amuñu waxtu sëñ bi. Non, da ngay tontu liñ la laaj. Yow li ngay wax amul solo sëñ bi, te du xam-xam.
Laa tan bax, laa tan bax, laa tan bax.
Xaadimu seytaan, na nga tontu lii te mu jeex, loolu dafa yomb sëñ bi.
Laa tan bax. Waaw, da ngay tëj sa micro.
Waaw, xaaral Sëñ Kébé, sànq da laa déglu woon, mais sëñ Xaadim, man bëggoon naa poser benn question sëñ Xaadim.
Mooy tëj sa micro.
Tontu sama laaj bi yi muy wax amul solo.
Waaw, sëñ Kébé, sëñ Kébé, sëñ Kébé, déglu ma. Sëñ Kébé, déglu ma. Sëñ Kébé.
Sànq may na tontu, may na tontu.
Waaw, sànq da ngaa waxoon, waaw, da ngaa waxoon El Hadj sànq nga ne na dellu ci titre téere bi, nu mu turuwaat sax, fàttali leen ma ko ngir Yàlla.
Mu ngi
Loolu amul solo, mu ngi jàkkaarloo téere bi, amul solo, mu ngi jàkkaarloo Wax li ñu ko laaj.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Xaaral, dafa am lu may laaj sëñ Mais sëñ Kébé, déglu ma na yow tamit.
na wax.
Sëñ Kébé, sànq da ngaa waxoon El Hadj pour mu dellu ci taarix naj bi.
Laay bañ nga guddal ko moo tax.
Léegi Man, waaw, déglu ma nag. C'est sëñ Kébé, déglu yow tamit.
Ñii xam nga ñii ñii duñ dara.
Yow yaa wax El Hadj nga ne Sëñ Xaadim, déglu ma.
Xam nga ñii duñ dara.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, déglu.
Yow Waaw.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, may ma rek, may ma, maa la ñaan loolu. Sànq sëñ Kébé, da bi ngay wax sànq da nga ne El Hadj lu ko waaye mën a wax fii bu mu ko déglu, nga ne na sëñ na El Hadj dellu si téere bu ñuy tuddee taarixul Najd, nga ne foofu ku bugg a xam Ibnu Abdul Wahab foofu lay dem direct. Léegi ma lay laaj ndax téere bii nii sëñ Xaadim taal nii moom nga waxoon, wala dafa am beneen téere bu tudd taarixul Najd bu dul bii? Balaa El Hadj di jël référence yi.
Waaw, non, du ma ko laaj parce que moom dafa indi téereem ne téere bii la Kébé wax, ma ne ko na ma indil turu téere bi. C'est simple ak a yomb, Yàlla xam na ko. Dafa yomb trop.
Waaw, yow mënoo liir xanaa mënoo liir yow mënoo liir.
Waaw, moom andil la Téere baa ngi nii, gis naa man maa ngi maa la koy liiral, mu ngi nii, taarix Taarix Najd man ngay loolu moom loolu la ci bind.
Yow da ngaa mënul liir. Non, bàyyi ko. Déedéet, bàyyi ko léegi, bàyyi ko bàyyi ko mu liir.
Moo tax ma lay laaj ndax téere bii la.
Voilà, wala dafa am beneen téere bu beneen taarix Najd bu dul bi.
Xam nga man li ma laajte dafa yomb. Fu ngeen ko bëgg a yóbbu ngeen yóbbu ko. Li ma ko laajte mooy.
Waaw, dama ne yow da ngaa mënul lire wala?
Na ngeen dellu ci taarixu Najda. Léegi moom indi na taarixu Najda. Li ma ko laaj nee na kan moo bind téere bi. Commencé woon na ko, na ko continuer. Léegi yëfi leer.
Waaw, déglu. Waaw, da ngay tëj sa micro nga déglu.
Xam nga xaadimu seytaan yi muy def yooyu yëpp la ko def, waaye ñun Yàlla def na xam nañ ko.
Ayyuhal kalbu.
Waaw, kon léegi bàyyi ko mu kii, parce que man dama bëggoon yëf yi leer si boppu El Hadj, mais gis naa ne bëggoo mu leer si yëf yi.
Yàlla xam na ne akamaa bëgg mu leer, Yàlla xam na ko. Mais xaadimu seytaan
Waaw, est-ce que dafa am ay téere yu ay taarix, dafa am taarix naj yu bëri wala?
Li ma ko laaj dafa leer, na indi li ma ko laaj dafa leer.
Léegi Kebe, comme yow Kebe, yow comme Kebe, comme yow mënoo liir, doo ko déglu rek. Comme mënoo liir, bàyyi mu liiral la, firil la ko.
Léegi man mënumaa liir, moom mën naa liir, na ma jox tur bi rek mu jël. Comme moom mën naa liir, man mënuma liir.
Voilà, léegi sëñ Xaadim, jox ko tur yi kon, jox ko tur yi, bismillah.
Waaw, léegi moom laa nekkoon di liir, xaar ma baral ko. Léegi fa mu allifu alkitab muy Xuseyn Ibnu Ghannaam moomu moo taalif téere bi. Dafa jamonoon teg al imaamul muslih, ki nga xam ne ñoom wahabist yi dañoo wax ne yenente la, taxawaayu yenente la taxaw. Mu gis seen téere adduraru saniya, rahimahullah, ndax bu ko Yàlla yërëmul moom du baax. Wa kaana min atbaa'ihi al muqarrabina ilayhi. Ki bind téere bi dafa bokk ci ay taalibeem yu ko jege woon, taalibeem yu ko jege woon ilayhi. Wa kaana min atbaa'ihi al muqarrabina ilayhi, maanaa dafa bokkoon ci ay taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab, ba pare nag jege woon ko. Taalibe yi bari nañ, waaye moom nag ci al muqarrabina, xam naa bëkk néegi la bokkoon. Wa lidhalika kaana taalifuhu hada alkitab bi talabin min al imaami nafsihi. Beneen bi seen sit mooy taalifam téere bi bi talabin, ci demande boo xam ne min al imaami, mu ngi bàyyeekoo ci kilifa gi, nafsihi, ci boppam. Maanaam imam bi, kilifa gi ci boppam moo sàkku ci moom ngir mu taalif téere bi. Kon leer na ne Kebe alximaar, maanaam téere bi la doon wax muy taarixu Najd, ne moom lañ war a dellu pour xam kan mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Léegi nañ dem ci page 102, 102 ci téere bi, nañ dem ci page 102. 102 mu ngi nii, 102. Xola, wa qad gaza, te mbir moom dëgg-dëgg xeex na, xare na, al muslimuuna, jullit ñi, Sarmada, dëkk bu ñuy wax Sarmada, dëkk maanaam jullit ñi. Bu nee jullit ñi nag mooy Muhammad ibni Abdul Wahab ak ñi ko topp. Muhammad ibni Abdul Wahab ak ñi ko topp ñooy jullit ñi. Léegi nag ñan ñooy kaafiruuna, ñi ñuy xeexal? Xeex na, maanaam dugg nañu Sarmada, xare fa. Dégg nga wax ji? Maratan saaniyatan, deuxième fois, deuxième fois, fi sanati nafsiha, si même année bi. Wal amiru alayhim Usmaan, te ka nekkoon kilifa ga mooy Usmaan. Walam yaqa qitaalun, jaasi jugul, dara jugul, jaasi tàbbiwul, kenn yëkkatiwul jaasi, maanaam walam yaqa, tàbbiwul, qitaalun, xeex. Is lam yaxruj min ahlil baladi ahadun li qitaalihim, amul kenn ku génn ci waa Sarmada ngir xeex ak ñoom. Amul, bul dem, ñëwoon. Amul kenn ku génn ci waa Sarmada pour xeex ak ñoom. Fa dammara al muslimuuna al mazaria wanqalabu raajiina. Sa waay, ñii ay terroriste lañ. Maanaa nga dem ci dëkk, waa dëkk bi ne ñun de xeexuñu, xeexuñu ak yow. Fa dammara, mu daa di boom, daa di yàqate, al muslimuuna, jullit ñi. Lan lañ yàqate? Al mazaria, tool ya, tool. Na ma kenn wax ci yéen fan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësee dugg ci toolu jàmbur yàqate ko? Jullit ñi, ñii ay jullit lañ. Sunu boroom ni xanaa maanaam aaya bi sunu boroom, maanaam malaaka yi li ñu waxoon Yàlla ne ko: atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaaka yi Muhammad ibn Abdul Wahab ak njabootam lañ doon wax nakate, ndax ñoom ay yàqkat lañ. Laa tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq ci suuf si. Déggal fii, déggal, nga ñëw ci ab dëkk, waa dëkk bi kenn bocciwul jaasi ne xeexu ñun de xeexuñu, xanaa nag ñun jàmm, maanaam jàmm lañ woote. Nga mën a wax ne ah, ñii comme jàmm lañ woote, naa dellu bañ a def dara. Waaye comme ñoom ay terroriste lañ, fa dammara, mu daa di boom, daa di yàqate, al muslimuuna, jullit ñi, al mazaria, tool yi. Hélas, atte lii mooy lan? Lii atte, li atte leen lii ñëw si dëkku jàmbur, ñu ne la ñun xeexuñu.
Nga yàq, nga dugg ci tool yi, yàqate lépp. Subhanallah. Wan qalabu, ñu daal di dellu, raajiina di way, wan qalabu, ñu dellu, raajiin daana di way dellu. Demal ci page 103, demal ci page 103, mooy page bi si topp. Falamma taxaqaqa ahlul islaami zalika taahada ala qatlihi nafarun minhum. Waa lislaam maanaam ba mu wéree ci ñoom kii di Ousmane, maanaam bañ gim leen bañ, ça veut dire que wootem reconnaître ko. Taahada ala qatlihi nafarun minhum, ab kuréel ci waa islam mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ak ña ko ak ña àndanoon ak moom, te mooy Hamd Ibnu Rashid, Ibrahim Ibnu Zeyd. Téere bii Kebe wax ñu dellu si, mu ne falamma nqadat salaatul jumaati.
Mais Xaadim, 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 nga Baal ma de, benn question rek laa la bëgg a poser.
ba julli jumaa pare.
Kon ça veut dire moom dëkk boobu mu
Non, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel, après nga posé question bi. Xaaral ma daaneel.
Elas, Elas, maa ngi lay ñaan su fekkee mun na daane, ndax sama batterie bi léegi mu jeex, ma tontu ko parce que dinaa ko tontu.
Ngir Yàlla may leen ma ma daaneel.
Moo tax muy Pari pari di dem.
Déedéet. Déedéet, xaaral.
Waaye damay ñaan su fekkee sama batterie bala muy jeex Ma tontu ko, ndax maa ngi ci yoon.
Waaw, xaaral ma daaneel. Non.
Na daaneel ngir Yàlla.
Branché ko si chargeur bi.
Sobeel.
Da nga koy branché si chargeur bi. Léegi falamma nqadat salaatul jumaa,
Waaw, dama nekk si yoon nag. Xaadimul xel.
Ba julli jumaa, ban jullee jumaa, falamma nqadat, ba mu noppee, ba mu jeexee, salaatul jumaati, julli jumaa. Sëñ bi, kuy julli jumaa kay, kooku ab jullit la. Qataluuhu, rey nanu ko moom Usmaan. Fan lanu ko reyee? Fii musallaahu, ci bërëbu jullikayam, bil masjidi, si biir jàkka ji. Xanaa booy rey nit sax ngir nag topp la Yàlla ko yenentaam lay topp, nga bàyyi ba mu génn jàkka ji. Mais dugg si biir jàkka, fekk fa ab kilifa muy Usmaan, nekkoon amiru dëkkam, nga fekk ko ci bisu aljuma, weeru rajab, muy ndeyu koor, nga xam ne saxaaba yi, bu dee Muhammad ibn Abdullah mujaddid la, rajab bu musaana ñëw, alayhi salaatu wasalaam, daanul xeex. Dafa bokk ci weer yi nga xam ne l'islam dasee tere jihaad. Waa xanaa kay bu fekkente ne moom daa doon nu yenente bi, yenente bi la doon topp kay, mu bàyyi sax ba weer wi paase. Ñaareel ba, mu bàyyi ba waa ji génn ci biir jàkka ji, ndax xormaay jàkka. Waaye ba nu jullee jumaa ba pare, qataluuhu, ñu rey Usmaan, fii musallaahu, si bërëbu jullikaayam, bil masjidi, si biir jàkka, fii rajab, si weeru rajab, sanata 1163, 1163. Kii ngay ne défendre yéen. Téere bi ñu delloo ni pareegul, jeex, des na yeneen. Am na koo xam ne ab téere tax ñu rey ko. Téere dañ ko Suleymaan, frère Muhammad ibn Abdul, moo ko jox téere, ne ko demal nga jàngale ji ko. Mu ñëw di jàngale ji téere bi, Muhammad ibn Abdul Wahab na rey leen ko si téere bi, si biir, si maanaam si taarixu Najd bi, loolu si la nekk. Am na ku nu rey te ab téere bu mu yoroon di ko jàngale, Suleymaan joxoon ko téere boobu, moo tax Muhammad ibn Abdul Wahab digle na nañ ko rey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi si des. Yow téere bi nga ñu delloo, yow téere bi buñ si delloo doo wax sa gémmiñ.
Waaw, baax na. Léegi damay may ba xam dinaa wax, xam du ma wax, sëñ bi. May ma rek, incha Allah.
Waa léegi xadis Waa léegi yenente bi fu mu wax ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun? Indil xadis bi.
Dinaa la tontu soobee la daga Noppi.
Waaw. Tontul ci loolu. Indil xadis bu yenente bi waxee man taallaqa tamiman fa huwa kufrun.
Ok.
Indil xadis.
Xaadimul qur xaadimu cheytaan, jàpp naa loolu aayul, parce que dégg naa nga ne xabibu cheytaan, te su aayoon doo ko wax xabib, moo tax ma la koy kon warul la naqari saaga yi ma saaga rek. Incha Allah dinaa ko Non, non, man doo may tontu, damay may sëñ bi, naa la tontu, leer na la nañ.
Indil xadis bi, nga bàyyi dàggasante bi. Indil xadis bi.
Fi may njëkkee mooy gis nga doomu aadama da nga war a ragal sa borom bi ci xam-xam. Léegi nag li ma lay wax mooy am na sa mbokk yi sax kenn mun lay dimbale naan la kebbe ban téere ngay wax. Soo muñoon ba ma la tontu, su boobaa doo yaatal. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñàkk xam-xam ak fenal borom xam-xam yi jaral na la loolu, mosuma ko xam ci yow nag. Léegi mbokk yi, li may wax mooy dafa am benn téere, moom téere bu muy liir ni dañ ko laaj kan mooy jëmm ji, fan la sosoo ak lan la bokk ak ban alaqa la am ak Muhammad ibnu Abdul Wahab. Kooku leerut, borom xam-xam yi xamuñ loolu. Léegi nag dama leen delloo ci benn téere, man ngeen koo vérifier seen bopp. Léegi maa ngi yor téere bi, mais benn téléphone la amee, mënu ma ko wax. Mais dafa am taarixu Najda bi nga xam ne nii moom laa hélas ne ko ku bugg a xam Muhammad ibnu Abdul Wahab da ngay dellu si mbir si téere bi. Donc ñaareel bi, waxuma benn yoon ne Muhammad ibnu Abdul Wahab léppam dafa baax, loolu junj naa ko. Léegi dafa am ku ñuy wax.
Taarixu Najd bi ngay wax, ku ko bind? Ku bind taarixu Najd bi ngay wax?
Kan moo bind taarixu Najd bi ngay wax?
Mais Kébé moom dafa indi preuve
bi may wax dafa am ki ñoo wax Cheikh, dafa am ki ñoo wax Cheikh Ibrahim.
Kébé, maa ngi
Taarixu Najd bi may wax, xoolal leen ko seen bopp, ku ne mën na koo vérifier fu mu toog.
Keita,
Taarixu Najd bu Cheikh, may ma ñëw soxna, s'il te plaît.
Doo ubbi sa caméra nga woon ñu preuve bi wala comme ni ko kii defee Cheikh bi Mexico.
Ah, yaa ngi dégg fi ma nekk biir bi, jàpp nga ne mën naa fi ibbi dara wala déggoo benn biir bi ak benn téléphone laa yor. Xam naa mun nga ma nangul ngant.
Maa ngi jéggalu.
Mais waaw, amul problème, mais mu nangul ma ngant, dama nekk ci biir wi te maa ngi dox. Te fi may jox it, ku ne mën na koo vérifier boppam, ndax ku ne am na jàng na ci fi ne yàlla jàpp naa mën na jóge. Dafa am benn téere bi ñuy wax Taarixu Najda bu Cheikh Ibrahim Ibnu Salih Ibnu Isa, ku ne mën na koo gestal. Boobu mooy Taarixu Najda boo xam ne ku bugg a xam lenn ci dundi Muhammad Ibnu Abdul Wahab da nga ko fay fekk. Léegi nag moom téere bi muy jàngale, nañu wax fu mu soqee ko. Kii ñëpp ko xam, nekkutoon borom xam-xam bu mu di téere, waaye bal dafa nekkoon koo xam ne ni borom xam-xam mi Najda la woon, ku ci bokkoon la, kuñ ràññewoon si xam-xam, muy Cheikh Ibrahim Ibnu Salih Ibnu Isa. Mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag a mag si waa Najda. Kon donc moom dafay fen, lu muy wax ni dafay fen, amul amalu ko dalil ci diina. Kon donc bu muy jël ay téere yoo xam ne di ko askanele ay doomu aadama yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala wala nit ñi dañoo jàpp ne dañoo set ngir bugg see layal sa mbir. Kon Xaadim, téere bi nga indi bugg ko askanele Kebbe ko wax, donc da ngay fen, du dëgg. Ñaareel bi mooy.
Taarixu Najd bi nga wax, ku ko bind?
Non, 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 bul ma dog, bàyyi ma ma wax.
Waaw, kan moo ko bind, kan?
Cheikh Ibrahim Ibnu Salih Ibnu Isa. Su fekkee ne bëgg nañ, yaakaar naa ne danaa àgg kër balaa yàgg, te maa ngi ci live bi, ndax man du ma daw des fois, ñu ma xam-xam nañ loolu, dinaa ko wane ci digg penc mi, te ku ne mën na koo gëstul boppam. Kon sosal borom xam-xam bu mu la tax nga ne Kebbe téere nangam la te loolu amul, loolu fen la, bàyyi ko. Ñaareel bi mooy dama indi xadis. Xam nga man awma problème, maa ngi dégg nga may jéem a napp naan ay ñun lay aare sëñ nangam, man damaa dundut yooyu sëñ bi. Benn mooy diinaay ji, xam nga ñun fu ñu utee yow, diinaay borom bi subhaanahu wa taala, suñu si juumee nit ña ngi na ngay juum, dañuy taxaw si digg penc mi dañoo juum. Damaa wax ne man taallaqa tamiman fa huwa kufrun, nga ne du noonu. Léegi nga ñëw ne ma man taallaqa tamiman faqad ashrak. Damay ànd ak yow 100%, lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Léegi nag moo tax samay wax, su may wax xadis, déglu ma, bàyyi ma, su may wax xadis, bàyyi ma, bàyyi ma, maa ngi ñëw sëñ bi. Man doo ma yàqal, mënoo ma kal. Xam nga fen yi ngay fen ci diina, ñun dañ koy leeral parce que loolu la ñu fi borom bi subhanahu wa taala tegee ay ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sooy nettali ay waxam, loolu soo toppee ahlu sunna wal jamaa wala salafu saalixi ngir bañ a yàq waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ si daan boole ne ba may wax xadis bi dama ne man taallaqa tamiman, waxuma sax fa huwa kufrun, dama defe naa dama ne faqad kafara, defe naa loolu laa wax su ma juumul, xaw ma su fekkee gënuma ko yàq. Waaye lan laa si teg lu si am solo te bàyyee ko xel mooy aw kama qaala.
Waaw, téere bi nga doon wax mu ngi nii.
Non, non, non,
téere bi nga doon wax mu ngi nii. Waaw, boo paree boo daanee ngi nii.
Maa ngi non, may ma, maa ngi ñëw. Téere bi ñëpp a ko am, téere bi dafa leer nañ, foo dugg gis ko. Téere boobu Non, non,
Waaw, amul nag. téere bi tuddul ni nga wax, da ngay fen.
Maa ngi ñëw, loolu dina leer su fekkee damay fen dina leer.
Téere bi tuddul ni nga wax.
Waaw, bàyyi ma, Xaadim, Xaadimu seytaan, bàyyi ma sëñ bi, man dàgg santiw ma yow ci wee nga ne man néew ma ci, da ngay déglu.
Yow da ngay fen, téere bi tuddul taarixu
Waaw, damay fen, garaaw, damay fen, dina leer.
Continue.
Damay fen, dina leer. Dafa am léegi nag lan laa teg si wax ji. Borom xam-xam yi dañuy wax ne sooy nettali waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ragal say jum, dañ la may ñaari yoon yi nga xam ne mën nga see mucc. Benn, am na li ñoo wax riwaaya bil maana wala riwaaya bil maani aw kama qaala, wax joo xam ne mokkaloo lafz bi, maanaam baat bi nu mu ñëwee niñ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi mënoo ko nga wax ko ci langue wi nga dégg te mu dëppoog xadis bi, loolu borom xam-xam yi nangu nañ ko. Wala ngay nettali wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ragal say juum wala nga yaakaar ne yàq nga si dara, nga ne aw kama qaala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Léegi su nit ñi demee vérifier gis ne yow kat da ngaa yàq xadis bi, waaye nag da nga waxoon nga ne aw kama qaala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, su boobaa dañoo jàpp ne yow yaa juum, ñu jël wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla borom bi subhanahu wa taala du la toppee dara si loolu. Kon donc man jiital naa aw kama qaala. Su fekkoon ne sax jiitalu ma loolu, ma jëm si xadis bi nga jubbati ba dama koy nangu. Lii jàngale bi yonente ñun amuñ problème si rëyu. Ñetteel bi mooy dama wax si jinaas, nga naa ma jinaasu tàmm ak jinaasu ndàngam. Misaal boobu ubaydu rabbihi laa ko doon jox, ubaydu rabbi laa ko doon jox. Su fekkee ne damaa yàq baat, donc man sëñ bi du ma arab, warooy attardé di rey sa bopp ci làkk.
Kon demal jàng, demal jàng.
Déglu ma.
Tasaaba lafzayni kenn du ko wax.
Bàyyi ma, waaw, ok, d'accord naa, ok.
Donc yow mi ma jubbanti, yàq nga fi yàq goo xam ne du ma la ko toppee parce que li nga wax du dëgg, ay fen la.
Waxal lu ma yàq.
Donc kon loolu amul solo. Ñaareel bi mooy.
Waxal lu ma yàq, waxal lu ma yàq.
Non, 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 da sëñ bi da yow xam nga da ngay fen ci diina te man du ma fen ci diina, loolu mooy suñu
Déet, waxal lu ma yàq, nga bàyyi saaga yi, waxal lu ma yàq.
Non, non, man saagawuma la. Xam nga dama dégg nga ne fen, ma jàpp ne duur lu aay si yow moo tax nga koy wax nit ñi. Kon donc mun naa utiliser baat boobu dina ko wax. Kon bu mu la naqari.
Waaw, léegi waaw, waxal lu ma yàq rek.
Non, non, may ma rek, da ngay fen ci diina ndax yàq nga fi loo xam ne gis naa ko, waxuma la dara. Benn ñaareel bi mooy.
Mooy lan, mooy lan, mooy lan? Mooy lan?
May ma rek, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Waaw, doo wax mooy lan. Yow da ngay ragal Yàlla nag.
Xaadimu seytaan, man duma la sosal yow defaloo.
Mais
Ragalal Yàlla nag, ragalal Yàlla. Man say fen wax naa la ko, wax naa la ko. Léegi yow nee ma lii da nga koo yàq.
Léegi man say fen maa ngi koy décortiquer. Léegi li may wax benn mooy laaj ñetti mbir yi nga sosal Muhammad ibn Abdul Wahab ci fatawaam yi nga indi. Leeral naa ko, tontu woo ko, waaye da nga ñëw dal ma sukkandiku ci Xaadim téere bu wax, parce que Xaadim moo dàq lëntal ñëpp. Moo tax ba mu ñëwee li ma koy wax xam na ko, taxaw naan kébbe li ngay wax déere nga ci xamut. Moom xam na ma, laaj ko, mu ngi noonu di ma dégg. Sosal na fi benn ci borom xam-xam yi, xam-xam yi mag
Mais yow Keba, yow nag moomoo nit yi waaye boobu ba léegi mënoo fi wax, andi woo dara.
Man ak yow ñooy débat, bàyyil
Ñi andi téere nga bëgg leen sonal.
Ngeen wax ko.
Yow Keba, yow yaay
Bàyyil Xaadim.
Waaw, man maay Kebe, man maay Kebe.
Bàyyil Xaadim, man ak yow ñooy débat.
Da ngeen di déglu.
Andi woo benn téere, andi woo dara, andi woo dara kii teg téere nga bëgg ñu weddi fii.
Waaw, déglu rek. Waaw, léegi
Soobee borom bi di ngeen bës seen xol, da ngeen bës seen xol si soobee borom
Moomoo nit yi, moomuloo nit yi.
Ying ying ying, bàyyi rek, ying ying, génn si, ying, génn si, génn si.
Di ngeen soobee borom bi di ngeen bës seen, soobee borom bi di ngeen bës seen xol, parce que ñun xam-xam la ñoo, waaye ay fen dañ ko fiy dindi te Xaadim daf fi fen fen yu bëri.
Yéen xaaral tamit bu def loolu benn par benn.
Yow nii taalibey Xaadim, taalibey Xaadim mooy wax ak yow, mënoo koo daj.
Non, non, man
Xaadim man taalibeem laa, taalibe.
Kon Xaadim dañuy def taalibe.
Est-ce que
Waaw, man taalibeem laa.
Soxna si noppi. Léegi li may wax
Yow taalibe taalibe, waaw, déglu rek, déglul. Yow taalibe Xaadim bi mënoo koo daj.
Non, non, may ma, may ma, may ma, may ma, man ñëw ma pour dajji nit ak ay defar.
Bi organiser débat bi. Kii day wax xalaat rek, amul lii, amul tali dara dara, day wax di kebetu rek, day kebetu rek, di xuloo ak a saaga.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.